Ñetti aaya alxuraan a ngi nii yoo xam ne dafa ndar kepp diine. Boo ko déggee daanaka da ngay dégg dina ba ci jëkk mooy bi suñu borom di wax ne yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi waalidun an waladihi wala mawludun huwa jaazin an walidihi shay'a inna wa'dallahi xaq fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur. Aaya boobu ñetti mbir lañuy jàngal: ragal Yàlla lañu digal, ak fàttaliku bis penc, ak bañ a waru ci àdduna. Ragal Yàlla lay digle, ak fàttaliku ñu ëllëg, fàttaliku ëllëg, ak bañ a waru ci àdduna. Beneen aaya bi dikk ne wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratul xayaati dunya li naftinahum fii. Waaye day wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te li muy wax ak yonente bi xeet wépp la ko waxal, ni ko bul tàllal say sab gis ci lii ma leen defal. Mu mel ni kon bul xool la Yàlla defal ab yéefar, mooy benn ndigal bi. Bi ci des it mooy gëmal ni ëllëg a gën ci yow tey. Ñaar yooyu la aaya bi jàngale. Aaya bi ñetteel bi dikk ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarat, daal ni wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, daal ni ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika hum muhtadun. Aaya boobu li muy jàngale mooy ni Yàlla fas yéene jëf lente ak i jaamam, te loolu mooy dinaa leen nattu ci dara ci ak ragal, bi shay min al xawfi wal juu'i, ci akub xiif, wa naqsin min al amwaali, ak manqué teg alal, wal anfusi, ak i bakkan. Lii nag xam ko lu am solo la, xam ne Yàlla moo rëdd ne faw nii laa bëgg a doxe yéen. Léegi bu ñaareel bi mooy na nga ca war a doxe yow, mooy wa bashir sabirin ak résultat bi. Aaya bi ñetti mbir la jàngale: Yàlla ni mu fas yéene doxe ak ay jaamam, ak jaam bi nan la war a doxee ci loolu Yàlla di doxal, ak lan moo ko cay fekk bu doxee na. La ko cay fekk mooy ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma, julli Yàlla ak yërmande Yàlla. Mu daal ni wa ulaika humul muhtadun. Te hidaaya bu amee, bu njub amee rek texe am, falaax am. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Te fii nee na fi ulaika humul muhtadun, ñooñu mu wax ne ñoo jub, njub gi boo amee rek texe am. Kon xam ko lu am solo la. Moo tax mag ñi, maa ngi fàttaliku Sëñ Saliou, damaa jógee xel koom ñëw, mu di ma laaj nawet bi nu mu demee. Man ko nawet bi de njëlbeen gi dafa rafetoon lool, waaye dafa mel ni mbenaat moo ci dugg, li ñuy wax mbenaat. Waaye lam ma ci tegal ci saasa mooy waaye nag li ci suñu borom dogal rek ci am solo. Waaw, daa ne waaye li ci suñu borom dogal rek ci am solo. Daal ne ma tey it sant ci war, noonu la ma ko waxee, tey sant ci war, ndax mel na ne suñu borom ba muy lim nattu yi ba mu ne wa naqsin mina l-amwaali wal anfusi wa samaraat la ci teg, boobu mu mujj nag mel na ne moo ci gën a woyof, ginnaaw moom la ñu teg dañoo war a sant. Mu mel ne gis-gisu toujours mu teg Yàlla ci kanam, mënta ñàkk muy liggéey, mënta ñàkk muy sabablu, def la mu mën a def lépp lu ci Yàlla dogal mu nangu ko 100%. Doxin woo